Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Baye Ass, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax fii ci inforewmi.com, ñu ànd seek waa GrandThéâtre.tv. Ñu bàyyi la nga nuyu ko internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Yaa xidmata cheikh yodir lana bi hazal mahdari wal taxtafi bi nazaratin taati lana bi safar. Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu.
C'est vrai que Baye Ass, gëj nañ laa gis ci site bi. Ci lan nga nekk?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi nii rek, ñu ngi ci liggéey bi ak yenn tukki yeeg yenn engagement yi nga xamante ne ñu ngi koy jël ak nit ñi. Waaw, loolu moo tax suñu temps di xaw a xat, mais ñu ngi fi, ñu ngi ci liggéey bi.
Bu ñu waxee Baye Ass international, wax garab gi di taxaw temm, waaye xëy na tey bon dinañ ko xëy na ci fin bi dinañ ko xaw a laalaal tuuti. Tey li tax ñu seet si la mooy match bi nga xam ne moo am démb, muy final bi nekkoon Sénégal contre Algérie. Mu mel ni ñun daal laay jox sax nee nañ seen nee na coupe bi bëggul Sénégal, moom noonu la ko firee. Ñii ne seetkat yi ñooñu ñii ne Aliou Cissé xamul dara. Yow nga nekk marabout intellectuel bi suivre actualité, yor baatin boo xamante ni Yàlla may na la lu bëree bëri, nga di ko gëstu, di ko xam. Tey naka nga gisee défaite bi?
Waaw, défaite bi, c'est une défaite amère, bon, comme défaite yëpp ah. Mais nag lu ci ëpp maanaam ci ñun la. Bu ma nee ci ñun la, waxuma ci équipe bi, waxuma ci Aliou Cissé, waxuma ci staff bi, waxuma ci fédération bi, mais ci ñun sénégalais, l'homo sénégalais ci 100 personnes, tu comprends? Parce que Aliou Cissé bu xamul woon dara wala bu mun woon gérer équipe du yegg final. Final du caaxaan. Ñaata équipe ñoo ñëwoon ci Coupe d'Afrique bi? Ñaar ñoo ci dem final. Donc moom dañ ko war a encourager, xam nga, gën ko yokk fit, gën ko gëmloo boppam, donte gëm na ko sax, mais ñu gën ko encourager. Staff technique bi baax na, fédération bi baax na. Donc le problème ci ñaari mbir la: équipe bi, les joueurs, yaa ngi dégg, ñoom ci seen biir ak ñun sénégalais yi. Parce que mës naa seetaan benn émission nii rek ci benn télé, am benn joueur bu ñu invité, muy wax ba ne vestiaire yi sax ñeme woo fa teg sa kawas wala sa dara lu tax ci yow, parce que c'est-à-dire ñoom seen bopp ñu ngi ànd mais wóolante wuñu. Pardon, yaa ngi dégg. Donc bi ma seetaanee loolu, joueur bi ci boppam wax ko te mu bokk ci équipe bi, bon, ci laa xam ne loolu c'est une réalité boo xamante ne am na seen biir ñoom, c'est-à-dire ñoom seen bopp ñu ngi fakastalante, yaa ngi dégg. Donc loolu lu ñu war a éviter la, parce que bu fekkente ne on parle d'une équipe, ngeen nekk 11, ngeen représenter tout un peuple, donc am na yoo xamante ne maanaam seen dignité waru leen may ñu koy def. Lii may wax lii, waxuma ko nii rek, dama toog joueur bu bokk ci équipe bi laa dégg mu wax ko, yaa ngi dégg. Donc lu ñu war a moytu la, éviter ko, ñu góorgóorlu, xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk mbir mi, te que ni ndam bi du seen ndam ñoom rek, ndamu Sénégal la. Parce que équipe bi boo xoolee am na si ay joueurs yoo xamante ne bon dañ leen laal parce que seen performance dafa wàññeeku, te ku leen xam-xam ne ay joueurs yu talentueux lañu, comme ay Mbaye, ah oui, bien sûr, ay Mbaye Niang, dégg nga maam, Mbaye Diagne, même Sadio Mané, il n'est pas épargné. Donc ñu war a gën a jugaat ci seen bopp lañu, parce que bon seen performance mën na weesu fii daal. Waaw, seen ay performance mën na weesu fii.
Ñu gis ne chaque match buy ñëw dina am ay prédicateurs yu génn, ñii ne Sénégal mooy dóor, ñii ne Sénégal lii nañ saraxee nangam ak nangam, nañ saraxee nangam ak nangam. Bari na, mënuñu si tudd kenn parce que bari nañ. Mais démb dafa mel ni ñëpp jàll à côté, parce que ñëpp ils avaient prédit la victoire du Sénégal, mais malheureusement ñoom ñëpp ñoo jàll côté.
Waaw, bon, c'est normal, parce que coupe bi fii li ko fii indi du prédiction, du gisaane, du xërëm, du njabar. Coupe bi allahuma ak yaa rabbi rek moo ko fi mën a indi. Dégg naa ci benn ci imam Cheikh Ahmad Rafaay Mbacke, mu ne gars yi dañuy jël ñoo xamante ne ay deret la ñuy tuur ak def ay xërëm di leen ñaan loo bàyyi fi borom kuris yi, bàyyi fi borom allahuma yeeg borom yaa rabbi yi. Donc coupe bi li nga fi mën a indi loolu rek la, du gisaane, yaa ngi dégg, du xërëm, du njabar, yaa ngi dégg. Nañu dénk ñaan yi borom kuris yi, parce que ñu ngi fi nag fees del ci dëkk bi, am baatin, yaa ngi dégg, am jege ak seen borom bi nga xamante ne lépp lu ñaan Yàlla mën na leen ko defal. Donc loolu rek mooy fi mën indi coupe bi. Ah bon, am na nag man koo xamante ne fan yi yëpp bi Bi compétition bi commencé ba léegi, mi ngi may woo. Saa yu Sénégal waree football, daf may woo téléphone. Wax ma nu équipe, wax ma nu match bi di demee. Ba ci Algérie bi muy dajeek Nigéria, dama ne Algérie day dóor Nigéria, dajeek Sénégal dóor ko 1-0 final. Te ni ma ko waxee noonu la amee. Ci réew mi la dëkk, mi ngi Ndar. Te bi muy wax loolu noonu, le reporter de la RFM bi nekk Saint-Louis, Nabi Silla, mi ngi toog. Waaw, donc si kanamam la ko waxee. Donc loolu c'est une preuve palpable boo xamante ne buñ ko woowee moom dina am lu mu ci wax. Donc man moom moo ma ko wax, maanaam bi muy wax loolu, pronostic boobu bi mu koy joxee, waayu RFM boobu, Nabi Silla, te mu nekk Saint-Louis, mi ngi toog di ko dégg muy wax loolu.
Mën nañu wax ne défaite bi moom mënul woon ñàkk quoi, lu Yàlla bind ba pare la.
Waaw, défaite moom mënul woon ñàkk. Waaw, défaite bi moom mënul woon ñàkk parce que dafa am fu mu jugee. Waaw, dafa am fu mu jugee. Donc li ñu war a def mooy xoolaat bu baax maanaam suñu comportement ñun. Yaa ngi dégg? Waaw, buñ ci wut ñaan ñu def ko, parce que boo xoolee Algériens yi, man bi ma njëkkee dégg wala gis seen benn vidéo ñuy jàng Fatiha, salaatu Fatiha, laa ne ñii ñoo moom coupe bi. Waaw, balaa ñuy dugg ci terrain, Fatiha, salaatu Fatiha la ñuy def. Bu ñu mi-temps def Fatiha, salaatu Fatiha balaa ñuy dugg. Bu match jeexee ñu def Fatiha, salaatu Fatiha. Ñooñu mënuñu woon ñàkk jël coupe bi. Waaw, parce que waaw, ñun nag ay rey ay nag ak ay gëléem ak ay yooyu sax baax na, parce que yooyu ay sarax la, am na yu muy fànk. Yaa ngi dégg? Mais pour wax la ne doole allahuma ak yaa rabbi maanaam bokkul ak dara, bokkul ak njabar, bokkul ak fétichisme, parce que naa wax benn affaire: alxuraan rek moo am constance. Ñaan ci Yàlla, alxuraan rek moo mën a def lu sax. Mais keneen ku la fi defal leneen lu mooy alxuraan, pour une période déterminée la rek, une durée déterminée la rek. Alxuraan moo am constance. Ñaanu alxuraan moo lay topp, topp say doom, topp say sët, barkeel sa lépp. Nit ñi mën lañ la gis yaakaar ni am nga loolu ak loolu, am nga àdduna ak li ci biir, fekk yow barke rek moo la topp. Te loolu ñuy dund ak moom si di wéy ak moom bari nañu. Voilà.
Kon yow bokkoo si ñi nga xamante ni dañuy wax Aliou Cissé nañ ko changé wala joueur tel baaxul, bokkoo si ñooñu?
Non, Aliou Cissé baax na pour équipe bi. Aliou Cissé nañ ko maintenir parce que jig na équipe bi te c'est une chance pour l'équipe. Man loolu dama koy wax. Yaa ngi dégg? Xaw ma Aliou Cissé, mosuma ko gis. Yaa ngi dégg? Bi ma koy mujj gis muy football si génération 2000 yi la, jamono yooyu noonu. Yaa ngi dégg? Xaw ma benn rapport ak moom, benn lien, mais dama gis performance yi nga xamante ne def na ko bi mu yoree équipe bi ak léegi, te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Yaa ngi dégg? Xam nga Sénégal dañu maanaam dañu mën critiquer, te critique bu bari bi yokkul kenn courage, surtout ñoom ñi nga xamante ne dañuy dem, xam nga, sous les drapeaux du pays, sous les couleurs du pays pour défendre le pays. Comprendre nga? Parce que demuñ fa pour seen bopp. Donc Sénégal la ñu représenté ji. Donc il faut ñu leen di yokk courage ak di leen yokk ngëm-ngëm. Aliou Cissé baax na pour équipe bi, staff technique bi baax na, fédération bi baax na. Donc lenn rek mooy affaire bi, maanaam bu ñu amatee compétition yu mel nii, ñu wàññi wax ji ak ngisaane gi. Man mosoo ma dégg ma wax ci làmb wala ma wax ci football lu may tey, mais benn esprit patriotisme moo ma xaw a yee tuuti ak li nga xamante ne maanaam dégg naa ko ci nit kooku nekk Ndar ma lay wax. Yaa ngi dégg? Te mu wax ma ni match yëpp demee te ma gis ko. Moo tax ma def intervention bii nii. Coupe d'Afrique yàggul, chaque 2 ans la. Bon, yeneen 2 ans yii di ñëw, bu ñu góorgóorloo, Yàlla mën nañu defal. Man wax équipe bii nii, waxuma sax Coupe d'Afrique, Coupe du monde sax mën na ko jël. Mais nag sur de bonnes bases. Yaa ngi dégg? Joueurs yi seen bopp xam ne ñoom ñoo bokk mbir yi. Yaa ngi dégg? Xam ne ñoom wutaluñ ko seen bopp, Sénégal lañ koy wutal. Donc ñu bàyyi yenn affaires yi nga xamante ne mi ngi am seen biir te ñu koy defante. Yaa ngi dégg? Voilà.
Gisoon nañ fi Kara Mbodj, su ma juumul ay quelques mois ci ginnaaw rek la mu toog, tànk bi am lu ci sikk, moo dañ kaa sànni kort ba man. Waaw, man xam naa sax sëriñ bi ka faj, te moom moo toog ñu wane ko. Ñu on a les images, nous Infos Rewmi, on a les images. Donc loolu kon c'est une réalité bu nekk ci équipe bi, muy liggéeyante bi.
Mais c'est une réalité parce que équipe bi ñu fa nekk yëpp ci nawetaan yi lañ jugee, dem signé ji pro, ñëw wàcc. Donc ku xam ne, ku xam maanaam Afrique fii Sénégal nu muy doxee, surtout ci wàllu mystique, bon, c'est une réalité. Mystique lu fi am la. Waaw, lu fi am la, nit ñi ñu ngi koy defante, même bu dul football bi sax. Man boo gisee sama kër, du ma bëgg nit ñi di fi daje, parce que des fois ay nit dinañ fi daje fekk ñoo bokk fu ñuy liggéeyee. Comprendre? Xelu doomu aadama xel la rek. Yaa ngi dégg? Maanaam boo fa dajee koo xamante ni yéen a bokk fi ngay liggéey, mën nga xalaat ni peut-être daf fi ñëw pour def la dara wala pour dara quoi, tu comprends? Moo tax man à chaque fois mu bëgg képp ku fi ñëw nga woo ma téléphone ñëw fi, parce que lu rumblement boobu laay bañ. Yaa ngi dégg? Donc loolu c'est une loolu yu am la. Waaw, Sénégal fii nit ñi dañuy defante yu yéeme, muy ci équipe bi, muy ci société yi, muy ci entreprise, muy fu mu mënti doon.
Liggéey liggéeyante bi mi ngi fi ne mbàcc, moo tax nit ñi tëw a dem.
Gars yi sax ñu ngi naan équipe bi am na sëriñ su doon ñaan pour équipe bi gagné, mais am na ñeneen ñu doon ñaan pour.
Mais am na ay Sénégalais si boppam yoo xamante ni ils se disent patriotes que nit, mais bëgguñu woon équipe bi, coupe bi ñëw fi, te ay Sénégalais lañu. Yaa ngi dégg? Donc le mal, il est profond. Am na ay Sénégalais si boppam yoo xamante ni ñi ngi doon ñaan Yàlla coupe bi bañ ñëw. Yaa ngi dégg? Donc loolu man suñ ma bëggee wax waxu patriotisme, du ma ko gëm, waaw.
Am beneen fait divers bu am ci bi nga xamante ni kii di Tanor Dieng gaañu na. Biñ ko robee bay dugg Ngéeñeen, oto président Macky Sall tàkk ci buntu Ngéeñeen, kii di oto Bécaye Mbaye tamit tàkk ci kaw autoroute bi. Loolu ñoom xëy na wax nañ seeni wax, nee nañ pot d'échappement moo laal fii mu nanga naa, mais est-ce que ak tiit mystiquement, est-ce que amul lu ci laale? Parce que gis nañ benn waay buy génne ay butéel ci maalu oto bi, nga xam butéel lu mu doon nag, waaye du ay classeur ki ay dossier daal xam nañ ne.
Waaw, Ousmane Tanor Dieng ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di wax Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexee ñu, parce que dee moom dee la rek, te ala kulli xaal ñëpp siy jaar. Al mawtu laa yadur man xad shahida bal huwa raaxatun li man xad rachada, loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax. Donc mi ngi noonu. Bon, jotewul dara nag ak li oto président tàkk. Donc oto président li mu tàkk li, loolu man jàppee ma ne hasard la, parce que hasard amul. Yàlla moo ne dinaa leen wan samay kawteef ci gox yi ak ci seen bopp ba ngeen xam ne man rek maa fi nekk. Donc saa nurihim ayatina fil anfaaxi wa fi anfusihim xataa yatabayyana lahum annahul xaq. Donc loolu ay junj la yoo xamante ne yu xaw doy waar la, parce que bu fekkonte ne c'est dans les sociétés traditionnelles, maanaam nga xamante ne royaume lay doon, mu am buur, buur bu yéegaan ci fas wala muy dox ba fas bi trébuché wala fas bi daanu, fas boobu dañ koy rey. Yaa ngi dégg? Pare sangat buur bi, defal ko ay ñaan, defal ko ay sarax, parce que loolu baaxul ci koo xamante ne njiit la. Yaa ngi dégg? Bon, ñu ngi koy ñaanal, di wax Yàlla na doon loo xamante ne luy yóbbu ayam la wala yu mel noonu, mais c'est pas un bon signe pour koo xamante ne njiit la. Waaw.
Wóor na waa Mercedes, mais est-ce que bu paree ci waa Mercedes defar oto bi, est-ce que wotoon woo ñu xam ne xëy na nañ ko xoolal ci côté mystique?
Non, du ñàkk, parce que président bon, njiit boo gis rek ak lu mu doy waar doy waar wala lu mu mënti mel rek, njiit mënul nekk cuune. Yaa ngi dégg? Njiit mënul nekk cuune ak lu ñu koy critiquer critiquer wala lu ñu koy sànni xeer sànni xeer, njiit mënta nekk cuune ci maanaam ni muy doxalee ay mbiru boppam d'abord. Yaa ngi dégg? Ci ay entourage am wala loo xamante ne lu ko mën a dimbale la. Yaa ngi dégg? Macky ñàkkul ñu koy ñaanal Yàlla, ñàkk ko.
Ñàkkul ne am na benn Sénégalais bu nekk fi boo xam ne bu sañoon Macky Sall dafay sax ba abadan. Tey kooku ban sarax la xëy na boo xam ne baax na ci loolu, maanaam pour contrer un peu malheur bi xëy na waroon a am, boo xam ne boo ko waxee xëy na mën na toog fii biir Parcelle def ko, wala mu toog Guédiawaye defal ko pour Macky Sall?
Waaw, sax dàkk moom fa Yàlla rek la am. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que Yàlla mooy jël ci nguuram gi jox doomu aadama. Donc sax dàkk fa Yàlla rek la am. Nit mënta sax fenn. Même foo sax sax boo moytu après dee dañ la fa jógee wala feebar jógee jëlee la fa wala leneen jëlee la fa. Yaa ngi dégg? Macky comme mooy président wu Sénégal ak Sénégalais yëpp, dañ ko ñaanal Yàlla mu jeexal mandat am si jàmm, parce que bon, yaakaar jàpp nañ ne comme nu mu ko waxee woon ne dina def deux mandats, Yàlla dugal na ko ci deuxième mandat am, na ko eggal si jàmm. Ñu ñaanal ko Yàlla fu mu bëgg a yóbbu réew mi mu yóbbu ko fa si jàmm, parce que Sénégal tamit jàmm rek lañ fi soxla, soxla wuñ fi leneen.
Bayaas, gis nañu démb ay vers 1 heure du matin, 2 heures du matin, gars yi tàgge kii di Boun Abdallah Dionne. Ku ne xam na ne dafa feebar depuis lu yàgg, mi ngi faju, mais gars yi démb xibaar bi tasaaroo na, gars yi bëri am ci ak tiit, ñu ne gouvernement bi gars yaa ngi dem.
Moom ku dul dem amul, du gouvernement bi rek. Ñun ñi, man mii xaw ma te balaa maa yeggale interview bi danaa fi jógee. Ku dul dem amul, du gouvernement bi rek. Ma kii Boun Abdallah Dionne dem ak keneen ak keneen keneen dem. Yaa ngi dégg? Yàlla na yéex. Loolu c'est pas un événement, parce que chaque jour nit dem fi ñoo xamante ne ñoo gën a ëpp solo sax. Yaa ngi dégg? Donc loolu c'est des non événements yoo xamante ne donc nit ñi waruñ ci. Waaw, mais nit kuy dox ci kaw suuf, am na ku la yéene nga dee. Man mi am na ñu ma yéene ma dee, yow noonu, keneen keneen noonu, parce que yaa ngi leen di déranger. Yaa ngi dégg? Loolu ah mook àdduna ñooy ànd, mais Yàlla rek moo fiy jëlee, moo fi mën jëlee nit, keneen mënu fi jëlee kenn, waaw.
Bayaas, ñu lay jaajëfal bu baax. Ni ñu koy kiiwee rek mooy Sénégal fi mu nekk daanaka nit ñi ci xottu gerte lañ toog. Gars yi gëm nañu Yàlla, wóolu nañu Yàlla, mais dëkk bi doy na waar. Protection wàllum aaru, fan la ci nit ñi mën a daw laax?
Waaw, allahuma rek. Yaa ngi dégg? Nit ku nekk rek boo xëyee na nga def li nga xamante ne moom moo la war.
Ah, ci sa bopp ak ci li la wër. Yaa ngi dégg, Yàlla rek moo yore kaaraange, di ñaan ci Yàlla kaaraange, parce que jamono bi personne n'est à l'abri, personne n'est en sécurité. Yaa ngi dégg, même des fois di ngay dimbale nit sax ba ndog-ndog fekk la ci yow, fekk ndimbal rek nga si jublu woon nag pour nit ki. Yaa ngi dégg, nit yàgg na dimbale nit ba dugg ci kaso, te fekk ndimbale nit rek moo ko si dugaloon. Yaa ngi dégg, donc nañ ñaan Yàlla di ñu wommat, di ñu tette ba nga xamante ni du ñu mën di dajeek lor. Yaa ngi dégg, waaw, loolu rek moo jar. Xasbunallahu ni'mal wakil daal, maanaam nañu làq mbir yi ci Yàlla. Xasbunallahu ni'mal wakil 450 fois. Boo ko defee, boo koy def, boo ko defee trois fois par jour baax na, wala nga boole limu 450 fois trois nga koy def par jour. Kooku maanaam kaaraange bu mat sëkk la ci lépp, waaw.
Wally Seck, li ko dal, coow la, bayre la, wala lu mu doon?
Waaw, donc loolu man mbiru Wally Seck, loolu maanaam c'est un phénomène boo xamante ne dafa xew ci àdduna yëpp. Yaa ngi dégg, bon, ku nekk xam na ni les lobbies, ils ont infiltré tous les systèmes mondiaux. Yaa ngi dégg, maanaam système mu dëkk yëpp, Sénégal, France, Sénégal, Afrique yëpp, maanaam Afrique nag yëpp ba mu daj, Sénégal moo leen ci gën a intéressé fi mu toll nii. Yaa ngi dégg, donc ab dañuy utiliser ay nit yoo xamante ni dañoo am tour ou bien quelque chose comme ça pour faire passer leur message. Loolu ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, Wally Seck nag maa ngi koy digal mu bañ bokk si ñooñu, si ñi nga xamante ni les systèmes occidentaux dañ leen di utiliser pour mën a def si propagande ci seen ay mbir, parce que ñun tamit du ñu ay dof, xam nañ nu dañuy tukki, xam nañu àdduna nu mu tëddee. Yaa ngi dégg, donc il faut que maanaam nit ñi xoolaat seen bopp bu baax ci doxalin yi. Te maa ngi dénk aussi, xam nga, à la jeunesse de mon pays ñu gën a vigilant ci seen compagnonnage, yaa ngi dégg, ci seen ay doxalin ak ci seen ay fréquentation, parce que lépp loo bëgg mu siiw rek, si jeunes yi nga koy jaarale. Bu dee lu baax, jeunes yi ñoo koy tas; bu dee lu bon, jeunes yi ñoo koy tas. Donc nañu gën a góorgóorlu. Moo xale la, mi ngi ci yoon, nit ñi bëgg nañ ko, mi ngi def liggéeyam. Donc na yem ci loolu, mu gën a yokk ay performance am. Yàlla mën na ko jox loo xamante ne ñooñu mënuñ ko ko jox. Yaa ngi dégg, donc maa ngi koy wax na bu mu am pour fréquenter leen, na góorgóorlu ci liggéeyam. Yàlla mën na ko defal tawféex ba mu sut, maanaam muy képp koo xamante ne moromam nga, wala yaa ngi koy diir mbagg, wala lu mu mënti doon daal, fu mu bëgg a yegg mën na fa yegg sans pour autant jaar foofu wala ñu jaarale ko fa.
Fi ñu koy jeexale rek, donte bokk nañ si waxtaan wi sax, mooy taxaw temm. Mënuñu ñëw ba dem te xëy na dugguñ ci loolu. Fu yëf yi toll?
Waaw, mi ngi fi rek de. Gars yi ñu ngi ci moom, gars yi ñu ngi koy jël, ñu ngi ciy faju, di si gis ay résultats yu baax, waaw, yoo xamante ne, parce que xam nga jamono bii ñuy wax ni moom, maanaam problème yi dafa bari, surtout ci wàllu couple yi, surtout ci wàllu sëy yi, te dara du ko indi nag lu dul yenn manque de performance yi rek. Te loolu yëpp maanaam yenn habitudes yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi ko adopté, soit ci wàllu lekk wala ci wàllu comportement, yooyu moo koy indil góor ñi quoi. Mais ku ci bëgg renseignement rek, après boo jokkee ak ñun, incha Allah dinañ la ko gën a leeral soobee.
Xëy na góor gi baaxul.
Waaw, bien sûr, waaw, yooyu yëpp da koy dindi, ak yenn feebaru biir yeeg yu mel noonu yëpp, yooyu yëpp da koy dindi, waaw.
Ñu lay jaajëfal.
Baax na, jërëjëf.